Ngeen jëf suñu mbokk internet yi inforewmi.com, ñu ngi koy defee rek ci màggalu Kazu Rajab gi di seeti kilifa yi. Ñu ngi toog ak Serigne Khadim moom Serigne Abdoul Fatah moom Serigne Mouhamadou Fadal Mbacké ci bis bu màgg bi di Kazu Rajab. Serigne bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la sant, di la gërëm. Ñu bëggoon rek ay kàddu ci bis bu màgg bi di bisu Kazu Rajab sa maam bi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu yéen ñi ngeen àndal ñëpp, di nuyu ñi ngeen àndandoo di liggéey ak ñoom, muy waa Infos Rewmi, bokk ya fa nekk yëpp. Maa ngi leen di siyaare, di leen dolli ab nuyoo, sant Yàlla bu baax tabaaraka wa taala mi ñu dimbale na ngeen si daaw ñu fekke woon ko te teewe ko it, mu dimbale ñu na ngeen si ren mu fekk mu dimbale ñu bañ fekk ko te am nañu ko fekkewut. Kon ñun ñu ko fekk ñu ngi ko ci sant bu baax, di ko gërëm, di ñaanal ña ko fekke woon te fekkewuñu ko, suñu borom dolli leen tawfeex. Di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha, suñu borom yàggal ko fi loolu te may ko wér, ak njabootu Sëriñ Tuubaa bi yëpp. Di ñaanal njabootu Sëriñ Fallu gi nga xam te ne bii Sëriñ Abul Baraka moo nekk ci bopp ba, suñ borom yàggal ko fi loolu te may ko wér, ak njabootu Cheikh Modou Fadal gi yëpp. Di ñaanal suñ jëwriñu bopp Cheikh Abdou Fatah, suñ borom dolli ko tawfeex ak ndimbal moom it ba mot liggéeyu Cheikh Modou Fadal bi mu koy liggéeyal dañu ànd koog moom. Di nuyu bokki jullit yi, bokki taalibe yi nga xam te ne moom la ñu suñu borom booleel, ak xarit yi ak dëkkandoo yi nga xam te ne bi ñuy waajal bis ba léegi ñoom ñëpp ñu ngi dem ak a ñëw, kenn ku nekk di woote téléphone, ñenn ñi di teew, ñenn ñi di ci def seen doole te Yàlla ak yonte bi Cheikh Modou Fadal rek tax. Ñi ñaan suñ borom fay leen ngeen gi yiw, doole leen tawfeex ak ndimbal te ñu bokk ko fekke déwén yu bari. Di ñaanal sama bopp, di ko ñaanal bokki taalibe ak bokki jullit yëpp. Aajo ju fi waaye indi rek, Yàlla na ko suñ borom saafara. Bu dee njàqare bu ay ki tënk-tënk mu tinkar ñi ko, bu dee luñ bëgg it mu dimbale ñu bañ jot ca, ànd ak jàmm xéewal wala déwén lépp gën a jàppande, ànd ak yërmaan dimbal suñu borom. Waaw, ñoo ngi nekk ci Kazu Rajab, bisu Cheikh Modou Fadal bi nga xam te ne suñ borom Cheikhul Khadim moo ko fayee, ndax bisu màggalu Tuuba ak yami àndal yëpp suñ borom moo ko fayee Cheikhul Khadim, waaye bisu Kazu Rajab Cheikhul Khadim moo ko fayee Cheikh Modou Fadal ci taxaw gi mu ko taxawal ci li nga xam te ne yëfi boppam def ca la man lépp te Yàlla ak yonent bi rek a tax. Sëñ Tuubaa fay na ko, Yàlla fay na Sëñ Tuubaa, waaye Sëñ Tuubaa fay na Cheikh Modou Fadal, ndax bis bi moom war fa kàlla macha Allah fees na dell, te kenn ku nekk sa yitte jële fi indi, kenn jàpp ci sa nopp wala mu jàpp sa bakkan andi la fi, yaa ko seet bi sama xel natt ko ba man ko rek daal di ñëw, ndax kenn bëgg koo tardé. Ñi nga xam ne ñëwuñu sax seenum xel a ngi fi. Kon ñi ñëw it, alhamdulilahi rabbil alamin, xéewal yi fi wàcc Yàlla na fekk ña ñëwut amoon yéene ñëw fa ñu nekk. Ñun ñu ñëw it kenn ku nekk duy ci say ndab ba mu fees dell, am ci ndab yu fees yoo xam te ne bi balaa déwén duñ ko mën a jeexal. Kenn ku nekk am ci xéewal, ñi yéen ñi ngi ci yéene it ñu am ci xéewal. Waaw, loolu daal la ñuy ñaanal suñu bopp, di ko ñaanal ñëpp. Nga xamal ne moom ñoo ngi ñaan Yàlla mu ñu dimbale bañ fekk ko ren, mu dimbale ñu ñu fekk ko déwén. Waaw, bu fekkente ne amoo ay laaj yooyu laaj daal, foofu lañ toll, waaw. Ay ndénkaaneem de moom mooy doonub taalibe Serigne Touba rek, di li ko liggéeyal te raxu ci dara ba Serigne Touba def ko ni mu ko def. Ku bëgg li am li Cheikh Modou Fadal def, da nga koy def li mu def Serigne Touba rek. Doon taalibe boo xam te ne bii dafa waxoon ne du ma doom ju bëgg a doon baayam, waaye du ma taalibe bu bëgg a seex. Doo nee Serigne Touba rek maa ngi ci biir, ba dem ba ci biir sax mu ne du ma dara sax, du ma dara, du ma dara sax. Woyof googu la ko suñ borom yëkkatee, ndax falaatu sakkoo anfusakum la alxuraan wax, bu leen di yëkkati seen bopp, waaye soo wàccee sa bopp rek suñ borom yëkkati la. Loolu nag suñ borom a ko ci dimbale. Ba tax na Cheikh Abdou Fatah dafay faral di wax nag képp koo xam te ne bii ñu ngi koy tudd Cheikh Mamadou Fadal mu mel ne neen rek, na nga xam ne jëliwu ko Cheikh Mamadou Fadal, ca waajuram bu jigéen la ko jëlee. Kon loolu la fi nekkee woon, di liggéeyal Yàlla ci jaami yàllaam yi, liggéeyal Yàlla ci jaamam yi. Ku jàq mu dimbale la, dalal la. Maa ngi am benn mbokk taalibe bu ñuy wax bu may waxtaan ak man ne dafa mas a dem ne ko damaa bëggoon Mbàkke nga ñaanal ma bursu, ndax damaa bëggoon a jàng ñu di ma fay. Mu ne ko luy loolu? Muy li ñuy wax bursu mooy da ngay jàng ñu di la fay. Mu ne waaye ndaw daal di wax sëñ Ousmane ne ko déglu ko, nee na daa bëgg a jàng ñu di ko fay. Ne ko ku yor loolu? Mu ne ko nangam kamara. Mu ne ko bambara ba la ma nangam kamara. Mu ne ko bambara ba la, dana fi ñëw suba, bu xëy subaa nga xëy si, boo ñëwee mu boole la ak moom. Suñ borom dimbale ko mu daal di ñëw boole ko ak moom, mu jàng mel na mu war a mel yëpp ba Mi ngi mujj ci ambassade du Sénégal bi nekk Côte d'Ivoire, fa la retraité. Am keneen ko nee na ci jotaay boobu benn waay ñëw na fa ne ko man kat damay borom yi soxna te dama doon wattu ci barab ñu dama ñu dàq ma te damaa yor njaboot, mu bëggoon ku ma dimbale. Mu ne mu laaj ko ku ko yor, mu wax ko ko, mu ne ko léegi jox ma, mu daal ne Daraame jox ma ko ci buum gi, jox ma ko ci buum gi. Mu daal di bëgg fas yéene woo waaja téléphone ngir waxtaan ak moom pour mu jël kii. Nee na moo ko mu bi mu ko jëlee mu décroché rek, mu ne ko dafa am benn njaay yàlla bu fi ñëwoon boo xam ne nee na dana wattu barab te kat nee na dañ ko faa bëgg a jëlee te day borom njaboot, ma bëggoon ko ko dimbale. Nee na waa ji ne ko nu mu tudd, nee na mu téye téléphone bi teg fee ne ko nga ne noo tuddati. Xam nga intervention koo xamante ne bii en tant que Cheikh Modou Fadal nekkal fi Sëñ Tuubaa jëlub téléphone di wooteel koo xam ne tey nga ko mas a gis te xamoo turam, loolu yombut. Nga ne noo tudd si, mu ne ko diw. Nee na moo ne ko xaaral ma jox la ko nga ngeen waxtaan. Nee na Cheikh Modou Fadal bi mu jëlee téléphone bi jox ko waa ji ngir mu waxtaan ak kilifaam ga, waa ji day lox ndax jàpp ne waa ji dana ko indil jafe-jafe ndax ñëw gi mu ñëw ci Cheikh Modou Fadal. Nee sëñ Cheikh Modou Fadal fop loxo bi teg ko ci kaw waa ji naan ko àndal ak yàlla waa ji li, àndal ak yàlla, àndal ak yàlla. Moo wax ak moom ndeysaan ba mu demee waa ji def ko delloowaat fa mu nekkoon, mu daal di jël oto bu mag def ci njaboot gi yëpp ne ko andi ko jébbal ko ko. Xam nga intervention, defal intervention koo xamul, loolu mooy defal yàlla. Te yooyu lim ci def kenn xamul nu mu toll. Ci maandoom ak mbaaxam wax nañ ne nit ñëw na ci moom naan ko diw daal moom daanaka julli gi da koy parax paraxee rek. Mu ne ko daa maanaam julli gi maanaam daa yàggug julli. Mu ne ko da ko bëgg a jox àqam, daa yàggug julli. Mu ne ko da ko bëgg a jox àqam rek. Mu ne mu xam nga kooku moom am na tontam ba noppi ndax daa bëggoon a yàqub dara moo tax mu di ko wax loolu. Ñu demaat ñëw waxaat ko ne ko diw daal moom bu julli julli gi da koy parax paraxee. Mu ne ko day bañ seytaane dugg ci, day bañ seytaane dugg ci. Waaw, xam nga Cheikh Modou Fall dafay wax ne kenn ku nekk ci ñun na dogal ngant moroomam, nga xam ne lu mu waroon a def te defu ko rek nga wutal loo ko fa tegal loo xam te ne bi loolaay tax loolaa teewoon mu def ko. Waaye lu mu def rek nga ne ko nag nangam nangam yooyu moom suñu borom dimbali woon na ko ci. Ñun ñoo ngi ko ci roy waaye mënuñu ko sax ndax bari na jikko yu mu am yoo xam te ni moom dong moo ko am. Loolu suñ borom moo ko dimbalee, suñ borom moo ko dimbalee. Yu mel noonu dimbali na ci ay jaami yàlla, dimbali ci ay jullit, dimbali ci ñoo xam te ne bii du sax duñu jullit, dimbali ci ñoo xam ne duñ bokkuñ sax tariixa murit, ñoo xam te ne ñooy dem ba ci biir ñu wax dajeeg yow ñu ne la kii sëtu Sëñ Fallu la, mi waxtaan ak yow wax la loo xam ne da nga doon jàppoon ne sax Sëñ Fallu xamu leen. Loolu mooy liggéeyal yàlla. Ginnaaw bu loolu weesoo it maa ngi dénk sama bopp di dénk ñëpp ñu tolloog man te ma sañ leen a dénk ñu góorgóorlu ci moytu li ñuy wax communication internet ak téléphone yi, ndax li muy defar bari na lool waaye li muy yàq ëpp foofu. Ndax bari waa na ñoo xamante ne bii bañ mënagun a am 3 xuma 33 10 nga xamante ne bii daanaka woote woote képp nga ci man, loolu moo gënoon ci ñoom. Waaye bañ amee téléphone buy film wala muy am buy caméra tas nañ àdduna, ndax dañuy jàpp ne war nañoo mën a dugg ci seenum néeg dëpp seen bopp ab téléphone saaga ku leen neex wala ñu tagg ku leen neex. Damaa yaakaar ne bu la say bon bon doyoon ba nga xam te ne bi fas nga yéenee bon bon yëpp baax, doo tal mbonuk jàmbur ba di ca wax. Bu fekkoonte ne bi leer na nañ ne yaa ngi topp mbaax te eggagoo ca, doo seet ku baax nga di ko bonal. Rawatina ñi nga xam te ne bi ay gone yu xong ci rur lañ, ñoo xam ne dugg guñ àdduna ci xamuñ ci dara te nangu ñoo déglu mag. Ndax boo xamul dara ci àdduna yi te nangoo déglu mag, bu yàggee nga xam àdduna. Waaye yaakaar na rek maanaam jàng a wala nga jàng seer wala nga jàng alif ba rek jàpp ne yow àdduna dara umpatalu ci, lu la neex wax. Bari na looy xam te doo ko wax, ndax am na loo xam te ni ci say waajur la xew te doo ko wax masa wax. Yaa ngi luqatu waajur yi jàmbur di ca wax, te wóor na li nga xam ci waajur jàmbur ba di ko wax, nit xam na ko ci waajur te waxu ko. Te la lay may teggin yooyee nag nga bañ a wax ci waajuru jàmbur dara, ndax ko wax ci waajur mu la nga xam mu wax ci waajur sa waajur la mu xam, te su boobaa da nga rëccu loo doon waxee ci waajuru jàmbur. Tarixab jàmbur yi ñu moytu ko bu baax. Sëñ Tuubaa li mu am andil doy nañu sëkk, nañ ko doyloo te bañ a topp mbedd yi naan Sëñ Tuubaa doy nañu. Nañ ko doyloo ci jëf. Bu ñu neexee wax ko ci suñu biir, waaye génn fekk ab jàmbur mu toog ci barab nga di ko proposé Sëriñ Tuubaa tam gisoon ko te demu ja, jàppal Sëñ Tuubaa te bàyyi koog la mu jàpp moom. Ndax li la doy doy na, doy na, li ma doy doy na moom moo fi mën a am. Waaye li la doy doyut, li ma doy doy te li ma doy na la doy, loolu kenn sañul ko kenn. Bàyyil nit mu doy la ko doy doy ko, li la doy doy la. Waaye bàyyi leen li leen doy te ñëw ci li ma doy, loolu kenn sañul ko kenn. Nekkal ci li nga war a nekk mu doy la rek. Bu yàggee xëy na sax du ñàkk li nga nekk kum doy mu bàyyi la ko doyoon ñëw doy doyloo li nga doy, li la doy. Waaw, waaye topp nit ñi naan leen ci maanaam coow yoo xam te ne bii kenn xamul fu mu jëm.
Te fekk seytaane fitna muy nelaw nga yee ko, na la wóor ne moom bu ci nit ñi mucc, yow mi ko yee doo ci mën a mucc, ndax yow la fitna gën a jege. Te fekk fitna muy nelaw nga dëpp këpp këppal ko ba mu gën a nelaw, mooy li gën ci ñun ci àdduna sépp. Ndax téléphone bi daanaka yàq na diggante waajur ak doomam, yàq na borom këram ak soxnaam, yàq na diggante mag ak rakk, yàqal na nit ka koy liggéeyal wala ka muy liggéeyal, ak yeneen ak yeneen yoo xam te ni kenn mënut a xam lu xew. Kenn ku ne nag la ngay wax boo ci nattoon Yàlla doo def loola neex wax. Te damay faral di wax ne loola wax bu fekkee ne seetoo la ngay wax, loola neex mën nga ko wax. Jëf bu fekkee ne seetoo la ngay jëf, loola neex mën nga ko jëf. Am su fekkee ne seetoo na ngay amee, loola neex mën nga ko am. Waaye nag na nga bàyyi xel bis ba nga xam te ne bii yawma tasahadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjulihim bima kaanu ya'maloon. Suñ borom neewoon na bu bis penc taxawee, lu nopp waxoon, lu nopp déggoon dana ko wax, lu làmmiñ waxoon dana ko waxaat, lu tànk doxoon dem ci dana ko seeral boppam, lu bët xooloon dana ko seeral boppam. Yaakaar naa foofu kenn mënu fa raw. Kon booy seet li ngay wax na nga ko seet, li ngay dégg na nga ko bàyyi xel, li ngay dox jëm ci na nga ko bàyyi xel. Te topp sa bakkan moom ñëpp ko man, topp bakkan ñëpp ko man. Waaye nag suñ borom dañu koy tere. Li tax mu ñu koy tere mooy fam ñuy jëmee du baax. Jaar ci aw yoon daal moo gën a wóor jaar ci ñal, ndax aw ñal moom da ngay dox ba dootoo gisati dara. Yoon nag faaw mu yóbbu la ci dëkk. Kon Yàlla nañu suñu borom dimbale ci barke borom guddi gii Cheikh Mamadou Fadal, ñu bokk ci ñi nga xamante ne bi daal suñu borom dimbale ñu, ñu góorgóorlu ba nekk ci yoon wi. Bu pakk munta ñàkkit suñu borom di ñu ko jéggal, ndax loolu ak àdduna yam, ndax ku baax ku bon amutoon ku baax du feeñ. Kon Yàlla ñu Yàlla dimbale, bu njuumte munta ñàkkit suñu borom di ñu ko jéggal, ñu ko jéggalu suñu borom, mu duñu teg ci yoonu siraatal mustaqim, ñu teg ba buñ fa eggee, bu eggee ci moom danañ siggi. Waaye di tuddoo Sëriñ Tuubaa, lu la neex def, lu la neex wax, na la wóor ne fa nga koy defee fa nga koy waxee Sëriñ Tuubaa néew fa. Ndax Yàlla mi ñu bind sax moo ma nga fépp, waaye bëgguñu fépp fekk ko fépp. Ndax fa ñuy naanee ak fa ñuy taxawaaloo Yàllaa nga fa, waaye bëggul ko ko fekk, ndax da koy tere. Kon Yàlla ñu Yàlla dolli ndimbal, teg ñu ci yoonu siraatal mustaqima, def ñuy dëgg dëgg jaami Yàlla, def ñuy dëgg dëgg ñu bokk xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, def ñuy dëgg dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa yom nangul suñu taalibe, te yam ci lu ñu Yàlla def jox, te bañ a yàkkamti, te góorgóorlu ci liggéey ak jaamu Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.